Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi seetaan L24 TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu koy àndi ak yéen ci bis yu màgg yi, ci xew-xew yu tedd yi, moo xam fàttaliku góor yàlla yi wala sax màggal bërëb yu tedd yi. Tey jii nag di gaawu 12 ci weeru mars atum 2022, ñu ànd ak yéen ci bis bu tedd di bisu màggaluk Mbuuma Njaay, di bis bi nga xam ne ni ci la ñuy fàttalikoo ak a ñaanal Serigne Mbaye Ndiaye Mbuuma, nekkoon góor yàlla, nekkoon kenn ci cheikh Serigne Touba Xadim Rasoul, dëkk nag ci diwaanu Saloum. Ci bis bi nga xam ne ni njaboot gi ñu ngi koy màggal ak a fàttaliku, ci la ñu leen di xamale nag kenn ci góor yàlla googu.
Dogalee mu gane àdduna fii ci Saloum, ci dëkk bu ñuy wax Mbos Lageen, ci 1871. Nga xam ne fii ci Mbos Lageen la ci Saloum. Nga xam ne lu indi woon mag ñu baax ñëpp fii ci Saloum, nga xam ne ba ñu waajal seen xare bu mag boobu, loolu indi woon way juru Serigne Mbaye Mbuuma fii ci wàllu Saloum. Nga xam ne moom ak càllaleem, boo ko dàqee tuuti rek da ngay dem ci Maam Maram Mbàkke mi mbokkam Serigne Touba Xaadim Moustapha, waaye di mbokkam Serigne Alaaji Malick, waaye di mbokkam ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci réew mi. Fa la Serigne Cheikh Babacar Diop bu bànqaasoo. Moom nag mi ngi juddoo Mbos Lageen, ni ma ko waxee, 1871, ci dëkk boobu ñuy wax Mbos Lageen. Nekkoon na way juróom wu góor wu ñuy wax Serigne Coon Mati ak way juróom wu jigéen Serigne Jëbu Géy. Waaye xam nga daa baaxoo mag ñi fu ñu mës a nekk rek di wër lu baax, di wër ak mbaax. Loolaa waraloon ñuy wër nekk ci téere ci dëkk yi di jàng, di wëttu al ngir alquran ak bëgg alquran. Moom nag suñu borom dogalee mu dalee dëkk jàng dëkk bu ñuy wax Kër Nguur mii fii ci Saalum, nga xam ne ci dëkki Saalum la. Dem na dëkk bu ñuy wax Njaayaan Sanc, jaar na dëkk yi bari fii ci Saalum bu wëttu alquran ci 15 at. 15 at fekk na mu wëttu alquran, yore xasida, mokkal alquran, bind ko ci loxoom, ci loxol boppam, moom Serigne Mbaye Mbuuma. Gannaaw ci loolu nga xam ne mag ñi bëgg lu baax it dañ lay yar ci liggéey, nga xam ne yaroon nañ ko ci liggéey. Loolaay waraloon Serigne Thione Mati fu mu munta dem da koy yóbbaale ngir liggéey bi nga xam ne moom la koy liggéeyloo, mu bañ ko. Jàng na alquran, waaye da koy liggéeyloo ci liggéey nga xam ne loolu li waa Saalum baax muy liggéey tool yi. Ba loolu amee mu nekk ci ba bis way juróom wu góor di ko wëttuloo ci pom, ci àllu pom bii.
Ginnaaw bi ko borom bi tànnalee askan wu sell, mu jàng am njàngam, digganteem ak Serigne Touba Cheikhul Khadim nii la demee.
Fa la sëñ Alaaji leeralee mbir mi yëpp, ne fa mu nekk ci àll pomba fa la ko mbóotam sëñ Touba fekk. Mooy ab leetar daa toog toog sa àll baayam ba di wëttu, muy nelaw ba tit ci yeewu, gis ab leetar ci dënnam, mu di ko tegte la waaju màgg toog. Booba moom xamagul kan la, ndax 15 at rek ci booba ci la toll. Mu di ko xamal doy waayam, ki ko war a yeggalee fi mu toll ak naka wala ko war a yeggalee fi mu war a jaar. Mu ñëw wax ko way juróom wu jigéen, way juróom wu góor, mu xamal ko ne ko de loolu de denc ko lu am solo la. Ba bis ñëw mu topp mbaax moom nekk di ko jeexaat fu nekk, mu di fa jaar di nekk si njàngam ba am lu ab 33. Yàlla dogal mu bay an moom bay na ñaari tool digg kër gi fi mu toll. Booba mi ngi ko bay toolub suuna. Boo demee bay waaj yend si barabu sëñ bay moo bi, mi ngi ko bayoon toolub bësi. Mu jël ñaari tool yëpp jébbal ko ay way juróom. Bu bësi bi la jox sa coon mati, bu dugg bu saajo mu jox ko way juróom wu góor. Sëñ way juróom wu góor ne ko: sëñ bay da xam naa yu fu wuti mbaax da nga fa am. Noona la laxasoo. Boo fekk na mi ngi am 33 at, si la laxasu dem gànnaar, tàggu way juróom wu góor, tàggu way juróom wu jigéen. Mi ngi fekk sëriñ Tubaa nag gànnaar. Sëñ Alaaji ñu ko nettali yoomin is na ni la génn mbuuma, waxtu fajar la fi bawoo di waaxu, woto amul, saxaar amul, muy waaxu. Sëñ Alaaji nettali ñu fu mu jaar. Kaolack la dem, dem Kebe, dem Maaya, dem Keel, dem Mbàkke, ñu naan ko Njaay. Mu jaari kër sëriñ Momor Jaara, am na fa ñaari fan ñu naan ko Baara.
Fa la njëkk a gisee ak Serigne Fadilu, ñu naan ko kii mooy doomi Sibtu Balla. Waaye foofu taxutoon koo jóg. Li ko taxoon a jóg mooy gànnaar. Foofu la fekk Serigne Touba. Ba mu demee ba gànnaar, fekk mu fekk Serigne Touba, mu laaj ko fa ne ko: "Man de maa ngi bàyyeekoo Sénégal, waaye damaa bëggoon ñëw jox li sama bopp." Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne kon ana nan nga def ak say waajur? Mu ne ko ñoom de kontaan ci yoon yi lool. Mu ne ko nan nga def ak alquran? Mu ne ko mën naa ci tuuti, te wax naa la 15 at fekk na mu bind kaamil.
Gannaaw bi mu demee gànnaar ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, moom la ko daal di booleeg Cheikh Mouhamadul Bachir. Loolu moo waral tey jii ñii di waa Mbuuma Njaay seen taxawaay ci Poroxaan ràññee ko lool. Ndono loolu nag, ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi muy njaboot gi, tàmbalee ko ci ab xalifaam, mu ngi koy jëflante bu baax a baax ak ki nga xam ne nii moo di xalifaab Serigne Bassirou, waaye nekk xalif général des Mourides di Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké.
Noona la def, waaye fu mu toog noonu rek la Cheikh Mouhamadul Bassirou daal di ñëw. Loolaa ko boole Cheikh Mouhamadul Bachir. Moo tax nga dégg sëñ alaaj na fa mu toog sa mbaar ma rek la Cheikh Mouhamadou Bassirou jaar fa ak taar ba satalu su pëdam la téyoon sa ndeyjoor ba jëm sa kër ga sa waxtu yooru yoor wa, mu naan ko yaa saqi habli maawu. Sëriñ Bassirou jox ko sa sëñ Mbay di naan li maawu. Sëñ alaaj nee na keroog la Sëriñ Touba boole seen diggante. Moo tax Cheikh Mouhamadou Bassirou ak sëñ Mbay moo diñ bidanti. Loole la ma ngi topp ba sëñ Muntaxa barki démb bu la fi jógee. Loola la nekk ba sëriñ Mbay Mbuma, xalifa sëriñ Mbay mi ak sëñ Maam Thierno jaxasoo. Loole li ko def mooy Sëriñ Touba Xaadimal Moustapha. Keroog ba sëriñ Mbay Mbuma yeggee, sëriñ Bassirou la njëkk a gis, waaye keroog la Sëriñ Touba boole seen diggante. Moo tax Cheikh Mouhamadou Bassirou ak sëriñ Mbay Mbuma duñ biddanti. Loolaa boolente seen diggante ba woy ba Sëriñ Touba ba mu jotee ndigali Sëriñ Touba ba bis ba noppi ba mu ñëw, ba nga xamante woote na màggal si làmmañam, daay wax màggal ñaar la xam: genn gi Serigne Touba ko woote, genn gi Serigne Mbay Mbumaa ko woote. Moo ko woote ba mbooloo ma ñëw ba neex ne bu ñëw, mu jébbal ko Cheikh Modou Bachir, na ko fàttaliku bis bi nga xam ne moom la ko sëñ Alaaji waxoon yaa ba moom la ko sëñ Mbay waxoon na ko yaa saqi habli maawu. Serigne Mbay jox ko na Serigne Bachir jox Serigne Mbay li maawu, muy naan li maawu. Waaye keroog la Serigne Touba boole seen diggante. Moo tax lépp lu jekk mu ne man sama sang ba moo ko yeewoo. Kan mooy sangam ba? Cheikh Mouhamadul Bassirou mi nga xam ne lépp moom la, moom la jëloon léppam ba mu gis tu Serigne Touba jox ko. Mu ne sama sang bu baax bu tedd bi nga xamante ni keroog la ñu Serigne Touba boolentoon, kaay ma jël màggal ak Poroxaan gi tekk sa loxo. Moo tax sëñ Alaaji joxir mbaa Cheikh Bassirou naan ko wóol Bassirou woo Nasiru woo Suróoru woo Xalimu, mooy suñu mbég te moo gën a xam rasulu te moo waay loon barsal ma ngir bëgg Rasulullaay. Sëñ Bassirou mi nga xam ne kum bëggoon sa sëriñ, bëgg nga mu yaral ak nekk sa sëriñ wala sa doomi doomi sëriñ, ngir barkeelu si xéwal gi ko Serigne Touba defal. Loolu la jaare Sëriñ Mbay Mbuuma. Xam naa bis bi dafa xattalu, waaye su konoon ñi gën a continuer. Ñi ngi siyaare wàll rajo bi yëpp, di ñaanal la xalifaab Sëriñ Mbay Mbuuma, suñ borom gën a dëggalal taxawaayam si barkeb Sëriñ Muntaxa Basiru. Sëriñ Muntaxa kéemaan yàlla na dekk si moom mi fan woo xam ne day yéem ñëpp. Yàlla na ko suñ borom def di mi kéemaanam nga xamante ni mooy fanu gën a gudd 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 ba mu nekk kéemaan si Cheikh Mouhamadou Bassirou. Ñi ngi ñaanal xalifaab Sëriñ Mbay Mbuuma yàgg fi lool. Xam naa bis bi mooy xattalu rek, waaye su ko jamono laajee te incha Allah ñu gën a xuus si kàttanu Yàlla. Jërëjëf, ñu ngi siyaar bu baax di siyaare ñëpp.
Ala.